Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii ci Daara Koki TV ak Dakar News, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp fii ci Daara Koki. Tey nag ni ngi ci le 26 décembre 2021, tolloog bis bi nga xam ne moom la ñuy def ndaje mi, muy rencontre annuelle bi nga xam ne Association des anciens du Daara de Koki ñoo koy woote chaque année. Ren ji nag nekk 40e édition. Ni ngi am mbégte lool ci di topp li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle bi, nekk ak kenn nag ci plateau bi di Alhaji Ibrahima Lo, nekk imaamul akbar fii ci Daara Koki. Nuyu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu présenté wu bu baax a baax, buñ paree doog a dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ñuy topp ci Dakar News, mboolem internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak sant, fu ngeen mën a toll ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci bis bu màgg bi, bis bu rëy bi, muy daara, bisu daaray Kokki.
Waaw, laaj bi de moom mooy lan moo indi histoire ndaje mi nga xam ne ci lañ nekk nii, bu ñu fekkonte ne mën nañ ko xam, nga nekk en tant que kenn ci ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji.
Waaw, histoire ndaje mi ci gàttal mooy ne ñi nga xam ne dañoo jànge woon ci daara ji, Yàlla dimbali leen ba ñu dem nekk ay nit ñoo xam ne nii ñu am taxawaay ci société bi lañ nekk, nit ñoo xam ne nii ay citoyens yu mat lañ. Ñooña ñoo dem ba jëmmi jamono ñu gis ne kat ndeke war nañoo delloo njukkal barab bee nga xam ne fa la ñu jànge woon, fa lañ ñu formé, fa lañ ñu defare. Ca waxtu wañ ñu doon defar, am na sunu way jur yoo xam ne nii nekkuñu woon, jàngewuñu woon ci barab boobu, waaye ñu ngi ñu doon taxawu ba ñu mën a def liggéey boobu ñu doon def, ba formation boobu ñu doon defal mën a nekk formation bu mat sëkk. Ñu ne kon nag nañ dellu nu itam jox delloo njukkal daaray Kokki. Ñu dikk ci Cheikh Ahmad Sakhir Lo 1981. Biñ ko waxee loolu, gaaral ko loolu, ne ko day nun dañoo bëgg wëlbatiku li nga xam ne sunu waajur yi moom lañ taxawe woon, ci xam nañ ni ñoom ñi ngi dem, ñoom nañ ne ay mag lañ, ne xam nañ ni mënatuñ ñu loole ñu taxawe woon, ñu fas yéene koo taxawee. Keroog sëriñ bi dafa jóg, daal di dafa soonu woon, mu jóg duju ne alhamdulillahi rabbil alamin, ba nga xamee ne daaray Kokki jur na doom yu mel ne yéen ñi.
Macha Allah. Kon xam na laaj bi ñu ciy teg rek moom mooy ren ji seetlu nañ ne ci 40e édition bi, mën nañ bu ñu mënta wax ne jagleel nañ ko sax, waaye turam fës na lool, muy Serigne Mouhamad Lo Kothiary, nekk kennoon ci daara ji. Ndax mën ngaa jaar jaaraat indi jaar-jaaram ci daara ji ak taxawaayam?
Waaw, Mouhamad Lo Kothiary day maanaa personnalité bu brillante la, personnalité la bu am initiative. Bu ñu tuddee daaray Kokki rek, il faut ñu tudd ko, ndax bari na yu baree bari yoo xam ne nii fii ci daara ji moom moo ko fi dugal. Njàngum école mii moom mooy ki nga xam ne moo ko fi dugal. Jàng di jàng ay français, di jàng yeneen discipline yu bu wuuteeg yoo xam ne nii du alquran, du ulum charia, yooyu yëpp moo ko fi dugal. Kon nekk koo xam ne nii ku ràññi ko, bi ko Yàlla defee tam ñu sos mbootaay gi, moo nekk le premier secrétaire général bu mbootaay gi. Fu mbootaay gi àgg tey jii, jàpp nañ ni ci ay xalaatam, ci ay initiative am, ba tey ci loolu rek la ñuy dox. Waaw, ndax moom dafa nekkoon visionnaire boo xam ne nii ku amoon gis-gis la, nekkoon ku rëy bët itam nag. Waaw, dara rëyul fi kanamam. Maanaam ay projet yi nun ñii ànd nañ. Man mii ci kenn laa ci ñi àndoon ak moom def mission, sunu mission bu njëkk ci monde arabe. Projet yi mu yóbbu woon, fuñ ko mas a présenté, dañuy wax naan yéen lii ay projet d'état ngeen yor, yoru leen projet ay institut islamique rek. Waaye moom moo toll woon foofu, gis-gisam moo toll woon foofu. Kon nit la koo xam ne nii daal jox na léppam daaray Kokki, jox na jëmmam ak xam-xamam ak lépp, jox na ko daaray Kokki ba Yàlla moom ko ci yoonu liggéeyal daara Kokki. Yal na ko Yàlla yërëm ci.
Ca sa mbërtal yërmandeem ak njéggalam ci moom ak mboolem ña nga xam ne ñoom la àndaloon wuy ji sunu borom ca accident boobee. Yal na leen ko Yàlla defal, wattu leen ci seeni njaboot, sàmmal leen seeni njaboot.
Kon xam naa mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre fii ci Touba Vision, Dakar News ak Daara Koki TV, lii lañ indi woon pour waxtaan ak Alhaaji Ibrahima Lo. Moom mu nekkoon kenn ci ku jaaroon ci daara ji. Li mu wax leer na, moom mooy dellusiwaat na ci histoire bi nga xam ne moo tax Daara Koki sos li nga xam ne mooy ndaje mi. Niki noonu tamit ki nga xam ne moom la ñu wax ne turam moom moo gën a fës tey ci ndaje mi, muy Serigne Mouhamad Lo Kothiary, ñëwaat na ci taxawaayam gi nga xam ne amoon na ko ci daara ji. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di continuer yéen ci reportage yi, incha Allah.